Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News, dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 bi ñu leen di amal ay bés bu nekk. Ñu di ko xaaj ci ñetti wàll: bi ci njëkk di actualité, ba ca topp di dossier spécial, ba koy tëj di page spéciale. Actualité di xibaar yi gën a fës ci ayu bés bi ci yoonu murit. Ci bopp yooyu la xibaar, Sëriñ Mbacke Abdourahmane dañu dikkal ci naka la ab jullit war a dundalee weeru koor, waaye naka la war a dundee ci biir koor gi saay bu teroo. Ambassadeur u Algérie, son excellence Chebihi Boualem, demoon ziyaara ji xalif général kulu murit Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir fële ca Touba le 28 mars bi ñu génn. Délégation coalition mondiale pour le soutien à Al-Quds di UDS demoon ziyaare ñi ñoom itam xalif général kulu murit Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir le 29 mars bi ñu génn. Docteur Khadim Moustapha Abdourahmane Lo, Sëriñ Khadim demoon na fële ca Maroc ngir teewe fa ab congrès bopp dañ fa doon waxtaanee lépp lu aju ci luy tax Maroc rattaxal, gën a rattaxal digganteem ak yeneen réewi Afrique yi. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci boppu xabaar yi. Mu ngeen taaxeeloo tuuti, ma dikk ak yéen ci yaatal gi. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, niñ leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, demoon nañ seeti Serigne Mbacke Abdourahmane, mu dañu dikkal ci naka la ab jullit war a dundee waaye dundalee weeru koor. Dañuy ànd teewlu reportage soxna Fatma Mbacke.
Ramadan di weer wu am solo ci jullit ñi. Woor weeru koor bokk ci juróomi ponk lislaam yi. Laata moo agsi, ñu taamu si waajal ko. Su agsee tamit, jullit ñépp teeru ko te dalal ko. Waaye koor yamul rekk ci xiifal suba ba ngoon, ay sartu yu leer ñoo ko lal.
Bu ko defee nag, nit ki su umee koor rek, na xam ne guddi gu njëkk bu teroo mën naa yéene woor weer wépp. Su ko defee bu ko yeesalaatu ci guddi ci desit du tee mu baax, waaye nag sopp nañ guddi gu ne mu yeesal, waaye nag fas yéene woor weer yëpp daal ci guddi gu njëkk gi doy na ngir weer. Fekk amoo ngànt ba dog wala nga tukki, yeesalaat di yéene ji nekkul lay war, dañ koy sopp rek. Su ko defee nag moo xam ne jàpp bëccëg yi, téye sa bopp ci lépp luy dogloo, loolu mooy farata ji. Waaye téye sa bopp ci wax ju amul njariñ, duñ wax wax ju bon, wax ju bon moom dañ koy tere waxtu yëpp.
Su weesoo farata yi, dundal weeru koor di sunna su yokku tuyaaba, moo tax ñu koy woowee weeru promotion.
Nga fexe daal ba Ramadan bu dikkee moom da nga koy màng ba mu jeex ci aw yiw. Guddi yi it ngay naafila, rawatina taraaweex yi, boo ko mënee defal sa bopp, jàng alxuraan wala loo mën moom mokkale alxuraan niñ ko baaxoo, boo ko mokkul loo mën ci ay aaya, donte lixlaas nga di ko jàng ñetti yoon la baax na. Waaye fexe ba saxal di naafila guddi, soo mënee dem ci jàkka ji déglu alxuraan ji, loolu moo gën. Soo ko mënee sa bopp moo gën, soo ko mënut nga dem ci jàkka ji ànd ak mbooloo mi. Bu jëlee sit boo mënee di saraxe, ndax dina ci dogal aji woor, nit woor ba ngoon nga jox ko as aw ñam lu mu néew néew mu doge ko, am nga tuyaabay koor ga mu am te du wàññi ci tuyaabam dara. Kon buntu weeru dimbalante la. Ginnaaw bu nekkee weeru jokk sa diggante ak sa borom ci wooral ko bëccëg yi, di ko naafilal guddi yi, bari looy zikkar, yokk liy jàng ci alxuraan, liy jàng ci xasida.
Koor di weeru fësal lu baax ak bàyyi lépp luy nuru am po. Ñuy faral di gis ay programme yuñ dippee dàq koor yuy mbuboo lislaam, mu nekk lu ñu war a moytu.
Baat boobu rek lu mat a moytu la. Wax naa sax njëlbeen ñu baax ñu mag ñu baax ñi dañ doon yàkkamti koor ñëw, buy dem dañuy amu naqar ndax lim fees ak yiw. Kon ki jàpp ne koor mu daa metti ba dañuy fexe ba nit ñi fàtte ko, waxtu wi ki daa war a yëg ne mi ngi ci koor, di bàyyi xel li koor laaj, waaye di ko dugal ci am po caaxaan wala yu mu jàpp ne daal bu ca nekkee tax day tax métteetu koor dootu ko yëgati, loolu du lu am solo. Kon bu dee diine it nag dañ xam ne foo jëmu ci rek nit ñi tàmm di reeloo nit ñi ba bu Ramadan dikkee it ñuy am jataay yoo xam ne ci diine lañ koy tudde, waaye dañ ci jublu reeloo nit ñi. Diine màggaayam weesu na foofu. Loolu jàpp naa lu mot a bàyyi xel la.
Fii ci Touba, at mu jot ñuy nemmeeku ay jotaayu xam-xam, ay bernde ak njàngum xasida ci ni nga xam ne noonu lañu ko Serigne Touba jàngale.
Béréb yi nit ñi daje ñu fay woote ay jataayu xam-xam, noonu nga ko waxee, Muxaddamatul Xidma ràññu ci lool, nga xam ne Ramadan gépp bis bu Yàlla sàkk dana am jataayu xam-xam ak i bernde, nga xam ne kon dana joxe xam-xam, waaye dana joxe ay bernde yoo xam ne ay lim yu dul kenn xamul luñ toll ñoo fay doge bis bu Yàlla sàkk. Ci daara kaamil nag Cheikh Khadim it kilifa fa nekk di fa organiser, Sëriñ Moussa Diatara ak njaboot ga, ay jataay xam-xam yu am solo ci bëccëg bi. Ñu ko waxee académie yetu mi ne Baaxil Xadim ci Daarul Minan, ajuma ju nekk ñu dafa def ginnaaw buñ jullee jataay yu am solo. Noonu la amee ci biir dëkk bi, ci biir dëkk bi jàkka yu bare bare ak i juma, ñii ajuma ju nekk ñu def, ñii tànn ay bis yoo xam ne dañ ci def seen waxtaan.
Son Excellence Chebihi Boualem di ambassadeur Algérie demoon le 28 mars fële ca Touba doon ziyaare xalifa général kulu murid Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Dañuy ànd teewlu reportage yu Serigne Makhtar Seck ci boobule visite.
Altine 28 ci weeru mars atum 2022, Touba am gan. Excellence ambassadeur Chabihi Boualim di ambassadeur réewum Algérie fii ci Dakar ñëwoon ci Touba. Sëriñ Abo Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaka ci tur waajuram mu tatagal ko, dalal ko fii ci résidence Khadimu Rasoul. Ambassadeur bi feeñal mbégteem ci dalal gi ak tatagal gi, wane ni dëkk bu sell bi di Touba fu mu yàgg bëgg a ñëw la, waaye xalif général des Mourides sopp na ko lool te sopp li nga xam ni mooy ay jéegoom, waaye kañ ko bu baax ci li nga xam ni mooy taxawaayam ci jàmmi réew mi ak àdduna bi.
Bien sûr, l'objectif, c'était aussi de prendre les bénédictions du calife général. Bien sûr, il vient de me recevoir. J'étais très honoré de son accueil.
Moom ambassadeur bi gaaral yéeneem ak itteem ci université muy complexe Cheikh Ahmad Al Khadim bi nga xam ni Sëriñ Mountakha taxawal na ko fii ci Touba. Moom ambassadeur bi wane ni mu ngi ànd ci liggéey boobu ak réewam. Nemmiku ay barab yu bari ci Touba. Grande mosquée bu Touba mu yéem ko lool ak wàccuwaay wi mu am, waaye dayo bi. Bibliothèque Cheikh Ahmad Al Khadim, Sëriñ Moustapha Diatara gaaral ko liggéeyu sëriñ bi ci xasida yi ak xam-xam, dayo ba ak wàccuwaay bi. Sëriñ Youssou Diop daara Hizbut Tarqiyyah tatagal ko, dalal ko, berndeel ko, gaaral ko li nga xam ni mooy liggéeyu complexe Cheikh Ahmad Al Khadim ak li mu làmboo ak wàccuwaay bi ak dayo bi. Xalif général des Mourides ca Daaru Tanzil dalal gan gi ci 5 waxtu ci ngoon gi. Moom Chabihi Boualim di ambassadeur bi feeñal mbégteem ci li nga xam ni gis na ko ci Touba. Moom ambassadeur bi ak ñi mu àndaloon, Al Mokhtaari Bachir di conseil culturel ci ambassade ba, Ben Sergia Mohamed di conseil diplomate ci ambassade ba. Sëñ Ahmad Saloum Dieng ci kàddoom leeral visite bi ak li ko tax a jóg.
3 weer la fi defagum, moo taxoon mu ne dafa bëgg jéego mu njëkk Sénégal mu tàmbale ko ci dem ci kër diine yi. Loolu moo ko indi woon tey fii ci dëkk bi ci Touba. Mu ñëw fi ziar si Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye sàkku ci moom ñaan ngir mission bi Yàlla oyofal ko, Yàlla defal ko ci ndam. Ne daal xolam sedd na, xelam dal na, ndax li mu fi gis lépp ndamu lislaam la, li mu fi gis lépp lu yëkkati kanamu lislaam la, luy taaral lislaam, lu yëkkati lislaam, lu yëkkati xam-xam.
J'étais vraiment réellement impressionné. Bien sûr, je repars à Dakar avec le sentiment de revenir le plus rapidement possible, Inch'Allah.
Ba tey ci tànk nemmeeku yooyu la ñuy des, délégation wu Coalition mondiale pour le soutien à Al Quds demoon fële ziyaara ji xalifa général kulu murid Serigne Mountakha Mbacké Bachir le 29 mars bi ñu génn. Dañuy ànd teewlu reportage Serigne Makhtar Seck.
Talaata 29 ci weeru mars atum 2022, Touba am gan ñu am solo bàyyi ko it ci réew yu wuute. Gan ñooñu ci njiital ingénieur Mounir Saïd, nekk secrétaire général bu Coalition mondiale bi soutenir Jérusalem ak Palestine. Gan ñooñu bàyyi ko it ci réew yu wuute: Palestine, Jordanie, Tunisie, Algérie. Gan ñooñu it nemmiku ay barab yu bari ci Touba: Grande mosquée bi, bibliothèque Cheikh Ahmadul Khadim ci njiital Serigne Moustapha Diatara leeral leen bu baax liggéey boobu muy bibliothèque bi ak Cheikh Ahmadou Bamba yitte jim jox xam-xam, waaye it lim ci bind, dayo bi ak wàccuwaay wa. Serigne Youssou Diop ca daara Hizbut Tarqiyyah dalal gan ñi, tatagal leen. Serigne Youssou Diop leeral bu baax daara Hizbut Tarqiyyah naka la sosoo ak lan mooy seen liggéey.
C'est une institution qui est née, certes, en milieu universitaire. Comme vous le savez, le système éducatif sénégalais, c'est la langue française. Mais nous, nos personnalités ont été façonnées par Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha.
Sëriñ Sam Bousso leeral bu baax li nga xam ni mooy complexe Cheikh Ahmad Al Khadim, lan mooy jubluwaay bi ak lan lañu fay jàng, waaye it liggéey bi naka la sosoo ak naka lay doxee. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, dalal gan ñi, tatagal leen ca dalwaayam ca Daaru Tanzil. Sëriñ bi feeñal mbégte mu mag ci ñëwub gan ñi ci dëkk bu sell bii di Touba, waaye it wane ni Mi ngi ànd ak ñoom ci seeni jéego ci lislaam, waaye it seeni taxawaay yu am solo ci li nga xam ni moo itteel askanu Palestine ak ña fay dund. Sëriñ Muntaxa sant bu baax, feeñal mbégte bu baax ci gan ñooñu. Ñoom gan ñi it feeñal li nga xam ni moom mooy seen mbégte ci dëkk bu sell bii di Touba. Waaye it itte ji nga xam ni Sëriñ Muntaxa jox na ko Palestine, waaye it jafe-jafe ya fay am ni mu koy bokkee ñoom di ko dund, yëg nañ ko bu baax. Moom ingénieur Mounir Saïd feeñal bu baax, wane ni dëkk bu sell bi di Touba fekk na fi xam-xam, fekk fi ab yar, fekk fi it nit ñoo xam ni dañuy defar nit ñu am solo. Won sëriñ bi it ni ko ñi mu àndal ci visite bi ñëpp ci Touba ay boromi xam-xam lañu te ñunu mën a puukare woo lan. Waaye dëkk bu sell bi di Touba it, lislaam bi war nañ ko gën a jox wàccuwaayam, waaye it àdduna bi war na ko bàyyi xel bu baax. Mu mel ni gan ñi feeñal nañu bu baax seen mbégte ci dëkk bii di Touba.
Ni leen ko jundee mbokk itam ci biir boppu xabaar yi, Sëriñ Xaadim Moustapha Abdourahmane Lo, ñu gën ko xam ci docteur Xaadim Lo, ñu toftal ko itam ci imaamu grande mosquée Masalikul Jinaan, Sëriñ Basiru Lo. Sëriñ Xaadim demoon na fële ca Maroc ngir teewe ab congrès bopp dañ fa doon waxtaanee lépp lu aju ci luy tax diggante Maroc ak yeneen réew Afrique yi gën a rattax. Sëriñ Xaadim jokkoo nañ ak moom par téléphone, dañuy ànd teewlu ko.
Dafa am benn congrès bu am solo boo xam ne ci Sahara, ci Maghrib, dëkk bu ñuy wax Samara, ci wetu topp dëkk bu mag bu ñuy wax Al Ayoun. Ñoo woote woon benn conférence bu mag bu am solo boo xam ne nii boroom xam-xam lu mat ay jotaay yu mat 20 ak lu topp amal nañ ko fa ci wàllu gëstu diggante li boole Afrique ak yenn pays Afrique yi ak Maroc bi nga xam ne ci itam te ci Afrique la bokk, ci démb ak tey ak yooyu ci wàllu histoire. Waaw, ñun nag ñu invité woon na fa ngir présenté fa benn taan wala gëstu bu am boo xam ne nii mi ngi aju ci Sénégal ak digganteem ak Maroc, ci histoire yi ñu boole ci wàllu pas-pas, ci wàllu ngirum Malik mi, ci wàllu soufisme, yooyu yëpp daal, ak taxawaay bi nga xam ne nag sunuy mag ñun dolli nañ ko ci ginnaaw bi nga xamee ne am na lu jógee ci Maroc ba ñëw fi, ñoom itam taxawaay yi ñu ci taxaw ak taalif yi ñu ci taalif ci xeeti xam-xam yi ak liñ ci doon lépp daal. Waaye itam dem ci wàllu culture ak économie yëpp yi nga xam ne daal dox na diggante Sénégal ak Maroc ak sunu mag ñi démb, taxawaay yi ñu ci taxaw, yooyu moo doonoon waxtaan woowu.
Sëriñ Thierno Madani Tall bokk ci famille omarienne demoon fële ca Touba ngir nemmeeku xalif général kulu murid Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir. Ginnaaw moom gisee ak sëriñ bi, dem na fële ca jumaay Touba ngir ziyaare jumaa ja, waaye ziyaare barabu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di fàttali ni boobule visite bokk na ci li ko waral gën a rattaxal diggante famille Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak famille omarienne, waaye itam gën a rattaxal diggante këru diina yi nekk ci biir Sénégal. Sëriñ Maam Cheikh Mbaye di xalifab Sëriñ Sam Mbaye doon jébbal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir juróom-ñeenti téere yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, ñu koy wax Majmahun Nurayni. Sëriñ Sam Mbaye traduire ko en français. Sëriñ Maam Cheikh Mbaye doon ko jox xalif général kulu murid Sëriñ Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ba tey Maam Cheikh Ibrahima Mbacké di doom ci Cheikh Mountakha Mbacké Bachir demoon fële ca Pakistan ngir teewal fa xalif général kullu murid ci am ndaje muñ fa doon amal ak boroomi xam-xam ci lu jëm ci wàllu alxuraanul karim, naka lañ koy jàngalee, waaye itam naka lañuy, ban méthode la ñuy jëfandikoo ngir jàngale mi gën a gaaw waaye gën a mucc ayib. Bala ñoo jàll ci dossier spécial, dañuy ñëw ci xabaar bi tëj actualité yi, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké mi tabax jumaay fële ca Mamel. Ñu doon ko ubbi, doon ko inauguré vendredi bi ñu passé di aljuma. Mbokk yi, lii moo doonoon seen actualité di xibaar yi gën a fës ci ay bés bi ci yoonu murit ci Actu 28 bi. Dañuy jàll ak yéen ci suñu ñaareelu pàcc di dossier spécial.
Ni ñu ko xamee, weeru koor wu nekk, daayira Hizbut Tarqiyyah ci taxawaayam ci liggéeyal Serigne Touba ñuy amal ay jotaay, ay kuréel yoo xam ni dañ ko jagleel weeru koor wi. Loolu moo waral fii ci résidence Khadimou Rassoul ñu nekk ci wàccaay wi, installation yi, lépp loo xam ne dana jagal liggéey boobu rek ñoom ñu ngi ci. Moo tax it kuréel yi ni ñu ko nosee, ni ñuy jàngee,
Naka la ñuy séddalee kuréel yi, waaye naka la ñuy teeroo kii nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides. Gisee it xar kanamu kër gi dafa daal di soppeeku, penc mi lépp lu ñu mën ci taaral ko ci xaside Serigne Touba, rawatina yi nga xam ni dafay wax ci weeru koor. Loolu moo waral Serigne Lamine Diouf yore communication daara Hizbut Tarqiyyah, ñu ànd ak moom muy leeral jotaay yooyu ak kuréel yooyu naka lay nosoo.
Ok, asalaamaaleykum. Di jiital suñuy kaddu yu nuyu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di yëkkati kaddu itam ci turu jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou Diop. Ni nga ko laajee, weeru koor wi, xam ngeen ay at a ngi nii yoo xam ne ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, daara Hizbut Tarqiyyah dañuy ànd ak moom di ko dundal ci wàllu njàngum xaside yi. Loolu nag mooy li ñuy gis, waaye dafa am lu bari lu koy jiitu ci ab liggéey, muy waajtaay. Bi nga demee gis nga ni kon lépp loo xamante ni mbaar la mu ñu war a defar, samp nañ ko ba noppi, muy mbaar moo xam ne mbooloo miy dikk di déglu ci njàng mi, ñoom lañ fay waajal. Loolu itam daaw jëwriñ daara ni mu ko sàkkoo woon, dafa gis ne sëriñ bi fa muy nekk moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ci barabu boppam, ñi nga xam ne ñoo koy féete gën koo jege, njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni kër yi mag yi, kilifa yi, kenn du des, ku ci ne da ngay dikk di ànd ak ñoom bis boobu. Ñoom la ñu bëgg a bàyyee barab boobu, yaatale leen ko ngir ñu dend ak sëriñ bi. Léeg-léeg it sëriñ bi am ay gani boppam yoo xamante ni dañuy ñëw ci bis bi, njàngum xasida mi tax leen a jóg. Léeg-léeg sax mu invité leen boppam ngir ñu ànd ak moo fas yéene teewe bis bu am solo boobu. Ñooñu itam ñu waajal leen foofu. Su ko defee mbaar mi nga xam ne moo ne ci biti, mbooloo mi ñëw di déglu si ak di ànd ak njàng mi mën faa ne. Ñu waajal fa itam barab bu yaatu boo xam ne kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah yi ñoo fay jàngee. Kuréel yi nag, ginnaaw Hizbut Tarqiyyah Yàlla dogal na mën nañ ne am na 50 kuréel ak lu topp. Ginnaaw nag Sëñ Tuubaa la ñuy jàngal, dañuy seet ñi nga xam ne tey ci wàllu sélection ak tànn ñoo gën a matale sart yi, su doon ab course la, ñooy nekk ca kanam, ñooñu ñu jël leen. Am bis yu ñu génnee li dale benn fanu koor ba keroog koor gi jeex. Kenn ku ci nekk fi muy wax ak yow xam na ban bis la war a jàng, xam na yan xasida la war a jàng, xam na ban waxtu la war a jàng, xam na yan daaj la koy jàng. Loolu nag direction conservatoire bi Hizbut Tarqiyyah ñoom ñoo taxawee liggéey bu mel noonu. Mu des tamit li nga xamante ni mooy wàllu sécurité. Xam ne barab bu mel noonu faw dana am nu ñu ko doxalee ci wàllu dugg bi ak génn bi, waaye am na ci wet goo xam ne daara Hizbut Tarqiyyah moo koy taxawee. Am na ci nag wet goo xamante ni daf koy séq ak ñi nga xam ne ci lu gën a yaatu ñooy saytu mbirum sécurité, muy kaaraange. Suñu ko tuddee police mi ngi ci biir, ndax barab boobu ñu nekk zone police la. Loolee nag li koy indi mooy sous préfet bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu jiite wàllu administration territoriale fii ci Touba ak li ko wër. Jëwriñu daara ji dina jokkoo ak moom. Bu loolu jàllee nag, mu des tamit beneen fànn boo xam ne fànn bu am solo la, mooy wàllu yaatal gi. Ndax xam ngeen ni salle bi, ni leen ko waxee, lu yem la, kilifa yi rek ñoo fi mën a tàbbi. Loolu moo waral ñu def ko ay écran yu ne ci biti yoo xamante ni mbooloo mi ku tàbbiwul ci biir itam di nga mën a am tawféexi seen liggéey bi lépp. Loolu nag ñu dolli ko ci itam leneen loo xamante ni lu gën a yaatu la, muy wàllu diffusion boo xam ne en direct lay doon, ñu di ko jàll ci télévision Al Mouridiyyah, yeneen télévision yu bari itam léeg-léeg ñu koy jël. Bu dee nag wàllu site internet yi ak plateforme yi, mën na ne ay téeméeri téeméer la, ndax dañuy jokkoo rek ni ay bu mbaal yoo xamante ne dañuy jokkoo di lëkkaloo fu waay mën a toll ci àddina bi di ko mën a gis. Nga xam ni daal Cheikh Amadou Mountakha moom dekkal na ci na Sëñ Tuubaa daan def ci njaarim, ndax soo demee ci Minanul Baaxil Xadiim, Cheikh Mamadou Bachir day indi weeru koor ni ko Sëñ Tuubaa daan gàttandoo. Su bisu mësaa ñëwit na mu ko daan dundalee, mukarraman bi xirat taaxaati wa sarete, moo la wax ci yaa xarit day fi. Kon bernde am na ci ñu baaxoo xam ci xéewal yi, waaye bernde itam bernde ruu am na. Te loolu bu ñu ko waxee mooy lu mel ni jataay boobu ñuy def, wala yeneen jataay xam-xam yi, wala jataay njàngum alxuraan, wala jataay waxtaan ci diine. Kon loolu lépp suñu amee nag tawféex yi Cheikh Mamadou Mountakha di génn teewal boppam, ànd ak njabootu Seexul Xadim gi di teewlu xaside yi, loolu nag day mel ni kenn mënta am lu ko gën a kawe.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñoo nga àndoon ak Serigne Lamine Diouf, mu dellu si woon rek ci li nga xam ne moom mooy liggéeyu daara Hizbut Tarqiyyah ci wàccaayu koor gi, waaye it feeñalaat na li nga xam ne mooy pasteefu daara Hizbut Tarqiyyah.
Mu ngoog, dañuy jàll ci pàcc bu mujj bi di suñu page spéciale. Page spéciale tey bi ñu koy dooree ak li ci njëkk di effet mouride, di xew-xew yi faral di am wala boog date yi gën a marquante ci yoonu murit, rawatina ci l'islam. Bu dellusee ñu di leen ci amal ak jàngat. Dañuy ànd teewlu suñu effet mouride.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu del siwaat ak yéen ci seen rubrique effet mouride. Ci weeru Chaabaan, ci 25 fan yi Ci la soxna Fatimata bintu Xaadimu Rasul gane woon àdduna. Ñu gën koo xam ci soxna Faati Ja, di doomi Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul ak soxna Ja Ture. Soxna Ja Ture di doomi soxna Balla Suxra moom maam Balla Aïcha, gane àdduna ca Pataar. Maamam Maam Mor Anta Sali moo ko jox tur. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul daana ko wax naan: baa doo fàtte sa maam, sa maam Moor, ndax moo la jox tur. Soxna Faati bi yoonu murit di sosu fii la ko fekk. Mu doonoon ku Sëriñ Tuuba fonkoon lool ndax yitteem, ndax ak taalibeem. Ba tax na Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul daana seere ci moom ak taalibe, daana seere ci moom it ak dëgg ak dëggal. Ba jëloon na lenn ci ay doomam moom Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ci jigéen ñi, jox ko soxna Faati Ja ngir mu yeggale seenub yar. Moom la waykat ba ne woon: moo jor a jox hadiya taaw la tabla, bàyyi ba jàngal na ko baada xabla. Mës la mooy ndigal, du mooy boroomam, du denc ay alal, du tooñ moroomam. Mës la faat waxtu fa Tuuba ak njaareem, moo yor jikkoy baay ba asal moo jara yéem. Ku mu gis teral la, loo ko laaj mu jox la, góor ak jigéen day faggu seeni soxla. Doom moo di bàyyi fi zahirin wa batin, jaan lu mu jur mu am dangar yàlla di kun. Jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, ndax luggukat ya xàmmee na leen ca jaya. Ku xeeb jigéenu Bamba doo am yàlla, kile bu kile su doon góor kenn du moom jumaa ji. Mooy magu Cheikh Basiiru ak Alaaji Faadilu ak Cheikh Basiiru, ku nekk sangal na ko kër mu fiiru. Ci weeru Shaabaan ci 27 fan yi ci atum 1299 ci la sëriñ Masamba Mbakke gane àdduna, di doomi Maam Mor Anta Sali Mbakke ak soxna Aïchatu Jóob, ñu gën koo xam ci soxna Isa Jóob. Sëriñ Masamba mi ngi gane àdduna ginnaaw 6 weer ci làqu Maam Mor Anta Sali Mbakke. Magam ja sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko wutal tur, tuddee ko maamam Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo moomu di wayjuru soxna Isa Jóob, doon doomi Madun Pende Buya moom maam Maxtaar Ndumbe Jóob, doonoon it sëriñub Maam Mor Anta Sali Mbakke. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko tudd, moo ko yar, moo ko jàngal, defoon ci moom it yitte ju kawe. Mu amoon it xaas ci sëriñ Tuubaa, jagle woon di bindaat xasida sëriñ Tuubaa yi ak di leen toppatoo ak di leen maas.
Gannaaw effet mouride, dañuy ànd ci revue des xutba, di xutba yi yenn ci imaam yi def ci àjjuma ji ñu weesu. Serigne Jili Ba lañ ciy àndal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak di leen dalal jàmm ci seen revue des xutba. Weeru tedd woowu nag nga xam ne imaam yi xutba yépp ci la ñu wax, fàttali njariñ li, fàttali àtte yi, fàttali li nga xamante ne bi tamit moom la ci sunu borom digle ak ni nga xam ne noonu la ko Seexul Xadim daan dundalee. Kon noo ngi leen di dalal bu baax ci seen revue des xutba fii ci seen chaîne M28. Ñu tàmbalee ko nag ci jumaa ju mag ji nga xam ne mooy jumaay Tuuba. Foofu nag imaam Serigne Fallou Bousso def na fa bayaan bu am solo ci wane jullit ñi taxawaay bi ñu war a am ci weeru koor.
Di weer woo xamante ni bu sunu borom baaxee mu fekk la ci kaw suuf te nga man ko, ndigal la mooy nga woor ko te def ko ngir jëm Yàlla. Loolu sunu borom di junj ci faman sahida minkumu sahra falyasum, mooy ku Yàlla baaxee weer wi fekk la ci kaw suuf te nga tal ko, man ko te amoo ngànt, nanga ko woor, loolay digal la.
Noonu it mbokk yi la ñuy demee fee ca jumaay Aliya ci Touba ba tey, fekk fa sëriñ Ahmadou Rifaayi, moom it mu def xutba bu am solo jëmale ko moom it ci weeru koor, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Fallou Bousso defee. Mu feelu ko rek ci wane ne weeru koor kat farata la joo xam ne sunu borom daf koo gàll jullit ñépp.
Yéen ñii gëm amuk sunu borom gi, na ngeen xam ne gëm googu dafa ànd ak i jëf. Jëf yañ cey jëf te aw yaram di ko yëg, koor da caa bokk. Bokk yi nag lu ñu la gàll ak loo gàllal sa bopp du benn.
Ba tey noonu la ñu desee foofu ca Touba, dem ci jumaa ji nga xam ne fa la sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud di jiite. Moom it mu ñëw ci weeru koor, waaye nag ñëw ci tomb bu am solo, mooy àttey weeru koor.
Weeru koor nag mbokk yi am nay atte yu ñu war a xam, war a sàmmonteeg moom. Li njëkk ci atte yooyu nag moo dina weeru koor day farata ci muskàllaf mu amul ngànt, day doon farata ci moom mu woor.
Ngant yi nag, am na ngant yooyu ku ko am moom sañuta woor, am ngant yooyu itam ku ko am sañ naa bañ a woor.
Ba tey mbokk yi, bu ñu jógee foofu ci Touba nag, ñu daal di ñëw fii ci Ndakaaru, tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji di Masaalikul Jinaan. Foofu it imaam Serigne Issa Gueye fàttali na fa lu am solo ci programme koor ak niñ ko war a dundalee, ak programme bi nga xam ne moom la Masaalikul Jinaan fas yéene taxawal diiru weeru koor wi, ci fàttali nit ñi ci naafile yi, ci jàng alxuraan ak xasida. Bu ñu jógee foofu ci Masaalikul Jinaan it, noonu la ñu demee fee ca Almadi, di jumaa ju bees yoo xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saleh, yàlla na fi yàgg lool te wér, moo ko fa taxawal. Foofu it ki nga xam ne mooy docteur Khadim Silla def na fa bayaan bu am solo, fàttali njariñul jumaa.
Kon lii tey nekk ndam lu rëy, waaye nag lañ koy dundale kat, nañ xam ne jàkka ak jumaa, julli juróom ak julli fa ajjuma benn la ci liñ koy dundale, waaye liñ koy dundale nag maanaa yëmut foofu. Jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkan jàngukaay bi, moo nekk tribunal bi. Ba tax na tey Cheikhul Khadim it loolu la doon.
Bu ñu jógee foofee ci Almadi nag, ñu daal di ñëw fii ci Géejawaay, fi nga xam ne fi la ñuy jeexalee sunu revue des xutba. Foofu it imaam Serigne Cheikh Fatma Mbacke fàttali na tomb yu am solo, ba ca njëkk mooy weeru koor wi, ni nga xam ne noonu la ko imaam yépp defee. Waaye it fàttali tomb bu actuel, mooy jullit bi ni mu war a fonkee boppam ak ci raas bu mu mën a bokk wala der bu mu mën a doon.
Inna akramakum indallahi atqaakum. Ngëneel nekkul ci der bu ñuul wala der bu weex wala kiy wax wolof wala kiy wax pulaar wala kiy wax français. Ngëneel daal mi ngi ci rekk ki gën a ragal Yàlla. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa su al fahmi. Der bu ñuul de wanewul ak ñàkk xam-xam ak ñàkk yewwu ak ñàkk nite, ndax ba léegi kat am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ci kanam arab bi wala ci kanam tubaab bi dañoo war a xeeb seen bopp. Moonte de su fekkente ne am na ñu doyadi ñoo xam ne dañuy raciste, xeeb ñu ñuul ñi, di leen doyadal, di leen mànkil, jàpp na ñoo leen féete kaw. Yow mi ñuul, yow wax dëgg waroo xeeb sa bopp, yow waroo xeeb sa bopp, waroo doyadal sa bopp, waroo tuutal sa bopp, waroo jàpp ne ci ñi yées nga bokk.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci seen revue de xutba.
Dañuy dem nag ci xaaj bu mujj bi, tëj suñu page spéciale, muy yóbbalu bés bi.
Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara la nee na teggin saa su jugee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi, ajjana ne ko ma teeru leen teral leen. Safaan ba it saa su jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen.
Mu doonoon yóbbalu bés bi, fa la ñuy ndar keppe Actu 28 tay bi. Di leen sant bu baax mbokku téléspectateurs yi ci topp bi ngeen di topp seen chaîne M28 News. Di leen dig daje ba dimanche bi di ñëw incha Allah. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.